Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet Feeling Dakar TV, ak comme ñu ngi koy defee à chaque fois saa bu actualité bi ak tolle fii lundi bu jot, sénégalais yu bari dañuy xaar man ak Mame Wallo. Nee naa la émission bu neex la. Lundi bi passé nag dama amoon décès, sama maam moom moo génnoon àdduna, donc di ñaan suñu borom xaaree ko àjjana. Looloo tax daaw da ñëwoon def émission bi, macha Allah, mu jaar yoon. Tey nag dañuy waxtaane li nga xamante ni moom mooy actualité bi. Bi ci njëkk moom it dañ koy jaal bu baax ki nga xamante ni moom mooy Ñaaña Gueye mi nga xamante ni dafa génn àddina. Loolu lañ ci waxtaan ci joojo. Donc gis ngeen tey ni ko nit ñi ñëwee foofu ndax dañoo bëggoon CV pour mu jël leen ñu liggéey. Donc li wane que ni rek liggéey rek moom moo am solo. Loolu dañ ci waxtaan bu baax a baax. Mame Ndiaye dégg nañ ni ñëw na fi nga xamante ni moom mooy Sénégal. Loolu yëpp nañ ci waxtaan. Maman Aïssatou Penda Diop bàyyi nañ ko bu ñibbi. Loolu aussi actualité nañ ci waxtaan bu baax a baax. Balaa boobu damay jox Waalo mu nuyoog mbokk yi, après ndi ko moom ci waxtaan bi. Kenn Framare, nuyu naa la, ziar la.
Jox naa la sa wàccu baay bu baax a baax, Abdou. Di la ziar bu baax a baax, di la wax namoon naa la.
Maa la raw.
Ndax lundi bi passé, wax dëgg Yàlla, gisante wuñu ba lundi tey.
Dëgg la.
Tey nag moom maa lay alama ndax tey maa la fi njëkk, tey 4 heures laa fi ñëw, macha Allah.
Salu moom.
Tey dayaa salu. Waaye tey saluma. Di nuyu suñu cameraman bi bu baax a baax, nday awa awa, di ko jox wàccuwaayam bu baax. Di nuyu équipe Feeling Dakar yëpp. Di wax sëñ Mountakha Mbacké yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacké. Soxna Waalo mu sëñ Fallou sama turandoo, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Soxna Waalo mu sëñ Saliou, yàlla na Yàlla yokk ay leeram. Di ñaanal sama yaay bu baax. Yàlla sàmm ko, Yàlla bàyyi ko fi ak mboolem jullit.
Amiin amiin.
Di ñaanal sama papa, yàlla na ko Yàlla xaare àjjana moom tamit. Yàlla na suuf oyof ci kawam ci bàkke xasaayid yi. Di ñaanal sëñ Moustapha Waalo ak sëñ Lamine Gueye. Di wax Sénégal yi yëpp yàlla jàmm njëkk, yàlla jàmm mucc.
Allahumma amiin. D'accord Waalo, balaa boobu dama lay jaale Ñaaña Gueye, parce que ku jege woon ci yow la.
Waaw, maa ngi la koy delloowaat.
Waaw.
Ñaaña moom, wax dëgg Yàlla, ku nekk mën na koo jaal sa bopp. Parce que nit ku baax la woon.
Ndeysaan.
Nit ku amutoon benn problème la woon. Maa ngi koy jaale Ndeye Gueye bu baax. Di ko jaale Xaadim, papa ay mama Abi. Di ko jaale seen papa Liwi, sama papa Liwi Gueye, maa ngi koy jaale bu baax parce que boobu ba léegi liggéey suuma. Di ko jaale Fara Gueye mi nga xamante ne mooy taaw. Di ko jël njaal mi di ko teg ci loxoom, mu séddaleel mi ko xale yépp, ñoom Seex ak Aliou Ndiaye ak ba ci Ees Ndiaye caat. Macha Allah, ak sama tante Aram Cumbe ak Njóoba. Ñoom ñëpp tànn Salimata, maa ngi leen koy jaalewaat bu baax a baax. Ndax Abdou Khoudia, ñaaña dafa nekk nit ku baax.
Waaw, ni ko taxawoo ak ni ko nit ñi wuysoo, nit ku baax la woon.
Ñaaña moo taxaw boppam.
Ndeysaan.
Ni dëj bi mel noonu la ay mbiram mel. Ñaaña lewet na, amul problème.
Wallaahi.
Du def lu ñaaw. Du wax lu ñaaw. Dal na, kenn du ko boole ci dara loo xamante ne nii ku ko dégg naan déedéet. Yàlla na réccu lim fi doon def ci daraje Seydina Muhammad.
Allahumma amiin.
Yàlla na réccu lim fi doon def ci bàkke Cheikhuna Khadim, Cheikh Ahmadou Bamba, ci bàkke yonent bi. Di ko masawu nag doomam mi Anta ak Matar, ñooy mag.
Ah, da cee bàyyi ay doom.
Waaw, bàyyi na ay tout tànk, macha Allah.
Ndeysaan.
Di ko masawu doomam yépp nag, di leen wax yàlla nañ Yàlla may xolum muñ. Di leen wax am nañ yaay, ñàkkunu yaay, ndax Ndeye Gueye ngi fi.
Ndeye Gueye, waaw.
Macha Allah. Musul seetaan seen yaay.
Taxawaay bi rafet na. Ni ngeen ko taxawoo waay.
Taxawaayam dafa rafet ci kanamu rakka, ay rakkam ak ay magam. Damaa jëlee doomu rakkam yi nga xamante ne nii ñoom ñaari jigéen kese lañu woon.
Waaw.
Ñaaña dem bàyyi ko ak njabootam. Kon ñaaña xam naa ne bu deewee, macha Allah, fa mu nekk dina tàlli. Ndax am naa yaakaar ne magam ji mu fi bàyyil ay doomam, dinañ uuf ak njabootam.
Waaw.
Maa ngi koy wax yàlla na yéen ba oyof gay, Ndeye Gueye.
Amiin amiin.
Parce que nit ku baax la moom it.
Ndeysaan, Ndeye Gueye, waaw.
Ndeye Gueye nit ku baax la, nit ku bëgg ay doomi rakkam la, ay doomi magam yi.
Ndeysaan.
Barke sëñ Fallou. Yàlla na ko Yàlla may xolu muñ.
Allahumma.
Yàlla may ko dëgërte gum téye xale yi. Ci barke sëñ Tuubaa.
Allahumma amiin. Yàlla na ko Yàlla yërëm taxaaree ko àjjana.
Amiin.
Loolu mu ñu ci woon ñàkk bañ a commencé waxtaan bi. Dañuy dem ci Jojo Glow Skin. Immeuble bi tojoon na dëkk bi.
Yëngal na dëkk bi de.
Coow li bari. Live yu bari.
Joojo de maçon bi ñuy sàllu laa ci yërëm.
Waaw, dem ñi ci dem prison bari na.
Woo.
Tey gis nga image yi. Ñi doon déposer seen CV. Wala mbooloo mi bi nga ko gisee tey jaaxul la ba coow lu amaat?
Ah, doo coow du amaat. Parce que lii mën naa ne ndamu Sénégal la.
Waaw.
Xam nga la moo tax mu nekk ndamu Sénégal?
Lan moo tax?
Maa ngi koy ñaanal avant tout Jojo Golos Tin. Xam nga tur man tur wala am.
Golosin, waaw.
Golosin.
Waaw.
Yàlla na ko maison bi jëkk. Ndax nag nit yaa ngi mbébét dara, di ñaan dara, Yàlla may la ko.
Waaw.
Macha Allah, Yàlla na ko ko muurloo.
Allahumma amiin.
Képp kuy sabablu ngir liggéey rek tax laa jóg ak lu baax. Yàlla na ci Yàlla bu ci Yàlla tas sa yaakaar. Ak mbooleem ki nga xamante ne ni mooy liggéeykat. Ma tàmbalee ko ci sama bopp man Mame Wallo. Mbooleem lu ma mbébét ak sama nawle jigéen ak góor. Kuy mbébét lu baax. Boo ko ñaanee suñu borom, Yàlla na doon sa muurlaay. Ci daraja Seydina Muhammad. Yàlla na ko muurloo. Mais nag maison bi yëngal na réew mi de. Ay am ko Laay lay ah, maison bi yëngal na réew mi.
Maison bi kay bi ñu ko tuddee.
Lu garaaw laa lay wax.
Yëngal na réew.
Ndax nag tay nag la gën a yëngale ci réew mi.
Li ma gis ci ay nit.
Ndax tay képp koo seetaan maison bi dina xam ne góorgóorlu rek a am solo.
Waaw. Wallaahi.
Góorgóorlu rek a fi nekk. Bëri jom rek a fi nekk. Tekk rek a fi nekk.
Wallaahi.
Macha Allah. Waaye nag Jojo Golo dafa sas état bi.
Dëgg la. Waaw.
Lu doy waar laa lay wax.
Lu leer nga wax.
Sas na état bi. Suñu premier ministre Ousmane Sonko.
Waaw.
Suñu président Bassirou Diomaye Faye. Jojo Golo Sine, Mame Ndiaye Savon, tudd Assou. Ñoom ñor seen entreprise yi.
Waaw.
Nit ñi di leen jëkkante.
Mu ndaw te bari.
Mu ndaw te bari.
Waaw.
Macha Allah, xale yi dañ leen a sas. Dëgg la. Ku ci mel ni man mi maa ngi toog.
Waaw.
Ba guddi 10 heures ci guddi ba 6 heures du matin maa ngi ko toog sama biir néeg toog di ko laaye.
Ji live waay.
Du dëgg kon man du ma nangu kenn ku ma dinaa nangu ku ma ëppale, mais du ma nangu kenn ku ma bëri ëpp jom.
Jom wallaahi.
Kon suñu njiitu réew mi la wax dëgg Yàlla li am tey ci Géejawaay gii. Di Jojo Golo Sine di wax xale yi ku bëgg liggéey, ku jàng ak ku jàngul, na ñëw déposé ci.
Te sax xam nga ne c'est rare man ma doo ko gis. Lu
Man lu mel ni pourtant nag day am.
Mais nu mu def.
Gis nga place Mame Ndiaye Savon.
Waaw.
Place Fanta Mbuub. Diva Sali.
Waaw.
Ndeya Bouté. Nit ku nekk fàq di dikk. Xaj na tey fii la ko Yàlla woon a leeree ne xale yu jigéen ñu ndaw ndaw yi réew mi.
Waaw.
Daray lu bon ak lu ñàkk fayda nekkatu ci seen bopp. Liggéey rek a wóor.
Liggéey rek la waaw.
Barke Allah ji Fallu Mbàkke. Parce que nag wax dëgg Yàlla tey lee ñu def man de man suñu premier ministre laay ñaax ne ko. Nanu jàppale defal ñu ay entreprise.
Waaw, ndaw ñi liggéey ñu.
Ndaw ñi liggéey.
Tey boo gisee ni ndaw ñi dawee nga xam ni bëgg nañoo liggéey.
Tey dama jooy. Abdou sama tey ku salawul rek war nga mën a jooy.
Dina am ñu salu nag.
Ñi salu bari na ndax gis naa ñuy live ne ñii dañoo ëppal. Ñii dañuy yàq deru jigéen. Lan lañu ut foofu yëpp ndax ñoom ñëpp mu joojo mënu leen a jël, mënu leen a jël.
Mënu leen a jël.
Mais bu leen mënut a jëlit dina jël seeni PV du tas seen yaakaar.
Waaw.
Parce que Jojo Golo nekkul entreprise bi rek la kii la samp. Waaw wala déet?
Waaw.
Mame Ndiaye Savon nekkul entreprise boobu rek la samp. Samp na fii, samp fee, samp fee.
Salu bi lan mooy problème bi salu bi?
Waaye ñii salu da man ñooñu laa yërëm Abdou. Parce que xam nga lan moo tax?
Waaw.
Yow comme que demoo déposé rek yow ña déposé ñaanal leen ñu jël leen.
Wallaahi.
Waaye maa ngi gis du samp seen live naan ñii dañoo ëppal, ñii dañoo yàq deru Sénégal. Xam nga lan moo yàq deru Sénégal?
Lan la?
Abdou Khoudia.
Waaw.
Nekk jigéen. War a liggéey patoo laggi woo. Nga jël lu ñaaw rek ne lii laay def ba dee.
Wallaahi.
Looloo yàq deru jigéen.
Dëgg la.
Waaye jigéen ñëpp a raxasut nag. Nee naa la jël jëfi jàmbur. Ñu jéggal ma ci kàddu gi. Dem toog di xaar loo gisagu ci lu nekk ci lu naqar Yàlla. Dama ne la dafee jeex.
Waaw.
Loolu dafee jeex. Xam nga lu fi am?
Lan moo fi am?
Ñàkk tedd rek. Boo xëyee liggéey, boo amee 10 dërëm jëlal, boo amee 100 jëlal, boo amul demal nga ñibbi. Bu subaa boo amul tey amoo ginnaaw suba. Ginnaaw waat subaa dangay am.
Waaw.
Kon ñun suñu njiitu réew mii nañu xoolal tey li xew ci dëkk bii. Tey macha Allah Ki def lii tey du premier ministre, du deuxième ministre, du troisième ministre.
Waaw.
Jaay ko tub diw rek la.
Brave femme la, waaw.
Nekk brave femme.
Waaw.
Saluwut.
Salu.
Def entreprise am bii.
Waay waay.
Xale yépp fàq ne dañoo bëgg a liggéey ci moom. Li ndam la. Joojo Golot amati nga ndam nag.
Ndeysaan.
Macha allah.
Tey bi nga gisee ne ñu ne yow lan nga yëg?
Kontaan rek. Ndax man damay bëgg lu baax.
Leer na ma jooy nga, sa xol a rafet.
Sama xol dafa tooy. Parce que dama gis benn xale bu jigéen daan ne moom 2 heures ci guddi la fa nekkoon.
Ndeysaan.
Ba pare bi ñuy dàqaatee, bi xaw ma bi gardien di dàqaate yor seen yat yi, dafa daanu, dëgg li xaw a am problème.
Ci gaat yooyu tamit ñoom it.
Te ba tey mujjul déposé. Kooku moo tooyal sama xol.
Ndeysaan.
Xam nga ku toog ci entreprise jàmbur.
2 heures du matin.
2 heures du matin, ki nga toog entreprise am mu ngi toog ci néegam bu am clim. Tëdd di nelaw ba heure liggéeyam jot mu liggéey.
Ndeysaan.
Mu toog fa presque ba 10 heures ci suba, 11 heures. Ah, déposé wut, découragé wut. Kooku moom a yëngal. Kon Joojo Golostin, Maam Ndiaye Savon tutu asu, macha allah, yal na leen Yàlla lafal cat.
Ndeysaan. Mais est-ce que xam nga ni référence la ci ñooñu nga tudd ñëpp? Képp ku nekk jaaykatu diw tey war nga ñaan Yàlla sa moroom am loolu ba loolu noonu yëpp nekk te ñu bàyyi salu bi tamit loolu tamit.
Waaye salu doo amatu fi sax nag. Fii ne nii dama ne la képp kuy salu.
Waaw. Immeuble bi salu salu bi ci amoon.
Immeuble bi ku ci salu. Barke Alaaji Fallu Mbakke, soo maytuwul di nga musiba dina laax dina lakk sa kaw.
Ñi ci dem.
Ndax xam nga lu tax?
Lan moo tax?
Ki ko def tabax dafa fekk ay rakkam ci mbir mi.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Ne leen nii ngeen di defee, nii ngeen di waxee, nii ngeen di defee. Joojo xulowul xeexu, daa wax nit ñi defee leen nii, waxee leen nii. Tey maa ngi dégg ci laay fa mu ne amatul xaalis muy denc ci banque, xaalis mu amati da koy def liggéey, def ci entreprise, woo nit ñi ñu ñëw liggéey.
Da koy def ci.
Parce que tey buñ ko sasoon benn, sas nañ ko fukk.
Ndeysaan.
Te am na yaakaar ne nit dootu ko wax, nit duñ ko, doomu aadama du ko wax loo xamante ne nii da koy xeeb.
Du ko def. Da koy xeeb, ok.
Pour mu wax loo xamante ne day tax nu xeeb ko. Mu ne mu daal ne doomu aadama mënu koo fexe ba nit wax loo lu ma xeeb. Pour lu ma wax lu ma xeeblu, ndax kii kat daf ma sas, xale yi dañ ma sas tey. Parce que dafa jooy ba sonn.
Ndeysaan.
Kon na jàmm njëkk te jàmm mujj, ndax xale yi liggéey rek la ñu xam. Maam Waalo liggéey lay def.
Waaw.
Maam Ndiaye Savon liggéey lay def. Fanta Mbuub liggéey lay def. Xam nga lan moo tax liggéey la nit ñi di woote?
Waaw.
Am doo ko jël, nit day jàng ba ne ar war a toog war a am liggéey bu baax du ko am.
Du ko am. Mais wàll la moo tax comme ni nga ko waxee ñoom ñëpp liggéey la ñuy def, mais à chaque fois luy andi problème bi te ñëpp ku fekkee ñoom ñëpp dañoo bokk bu liggéey, problème warul am seen biir vraiment.
Waaw, ban problème am nag yow tamit?
Mais wàll chaque jour problème am.
Waaw, ku am sa problème kooku yow la rek.
Salu yi ngay wax.
Waaw, ku salu ko yow la rek. Waaye ñii liggéey ngi liggéey de.
Waaw.
Barke Sëriñ Bamba, Maam Ndiaye Savon gi de tey dugg ñibbisi na.
Ñëw na.
Ba daaneel si ay conteneur am.
Ah bon?
Tey ci ay après timis bi la war a teg. Ku bëgg a ñëw jënd jëm jaayaat. Kon kuy salu laa yërëm, man ñii salu laa yërëm fi mu ne.
Joojo tey bu ko nit ñi demee déposé seen CV, maam ñëw na wàcce conteneur moom it.
Ah waaw, na ku ne gis na ne dafa yàgg ci àll bi. Di liggéey rek.
Waaw.
Di tarawaaye waat di ay diwoo.
Waaw.
Di xoolaat nu mu war a mën a defaree waate diw ba da nga koy diwoo 3 jours ak xees.
Amélioré diw bi.
Oh waaw.
Mu gën a évoluer.
Mu gën a awalier.
Eh, évoluer.
Ah, am na ko ba salo yow it.
Waaw, mu gën a évoluer changé diw bi.
Waaw.
Waaw.
Ay mbiram gën a awalier.
Waaw.
Du noonu. Kon nag comme que noonu la ko Yàlla defee tam moom nangu naa liggéey, Fanta boobu nangu naa liggéey, Diva Sali noonu.
Nangu naa liggéey, waaw.
Mama Virgile tamit tubaarikàlla, yaayu mama kii bébé kii Binta, macha allah. Xale yaa ngi liggéey.
Mais maam dafa jàngi woon dafa defar diw daa mel de.
Xam nga mën na defar diw àllum neen, mais daa jàngi ndax jàng du doy.
Ah.
Njàng pour affaire yi gën a awalier,
Pour affaire yi gën a lan? Ok.
gën a baax. Képp kum ne 2 jours, 3 jours nga weex tàll. Maam loolu la defi ji woon. Te am naa yaakaar ne képp ku jàkkaaroog moom fi mu ne, nga jàkkaaroog tutu asu, jàkkaarloog Jojo Golo Sin, jàkkaarloog Mami Babacar, tubaarikàlla, sa teen day golo.
Kon looy wax mais Samour?
Ah, mais Samori ko ñi bëgg a am tee yu golo rek. Ku bëgg ku dem ca Maam Ndiaye Savon di nga am tee bu golo.
Waay.
Ku dem ci tutu asu di nga ko am, macha allah, yaayu Serigne Fallou moom it. Ku dem ci Jojo Golo Sin da nga koy am. Ku dem ci Mami Babacar da nga koy am, ak keneen ak keneen ak ku ma fàtte jaay ko ci diw yi. Du dëgg.
Est-ce que xam nga ni à chaque fois sa émission Man su ma jàppee ni ñu ngi lay déglu. Vraiment ku nekk di nga def li nga xamante ni ci li la war.
Dëgg la.
Loo xamante ni doo toog fenn ci ñu lay xeebee.
Déedéet.
Parce que da ngay boole ñëpp.
Ah.
Wax leen.
Wax lu baax. Waaw, ñaax leen.
Waaw.
Waaw, man defee ñëpp laay ñaax.
Waaw.
Du ma wax kii di bàyyi kii.
Waaw.
Damay ñaax nit ñi di ñaax sama bopp. Ndax li nu bëgg rek laa bëgg.
Maa la wax loolu, waaw.
Li nu bëgg rek laa bëgg. Damay ñaan Yàlla ma ne dem ba teg sama entreprise di liggéey comme ñëpp. Sama doom yor entreprise maman Abi Pouy, maa ngi ko koy ñaanal sama caat mi.
Waaw.
Ndax nag tubaarikàlla fi mu jàpp bu ko bàyyiwut. Fu ñuy dégg di ñu baax ñi ak xale yu baax yi dinañ ko fa dégg.
Waaw.
Ndax bu dee yërmande am na ma ko.
Waaw.
Bu dee sutura defal na ma ko.
Ndeysaan.
Bu dee taq ak bëgg yaay def na ma ko. Gay njooro sama caat mi. Maa ngi koy yalwaan Yàlla, Yàlla bu Yàlla tas sama yaakaar ci moom.
Allahumma amiin.
Parce que tey loolu metti rek lu la Yàlla teg mën na laa tegaat leneen loo xamante mën na la neex. Du dëgg. Mais nag sénégalais yi duñ la bàyyi. Xam nga te du la bàyyi. Dañ lay fekk gis nga nekk ci yoonu Abdou. Li Ali ami ko la jee naan dañuy jël sa lumière. Ñëw fay la. Abdou, dañ lay fekk nga nekk ci yoon ak sa tout tànk ñuy ñëw di la sërëxal, di la jox ndigg sërëx.
Di la saraxe.
Di la saraxe. Di la liggéey Abdou Khoudia. Yenn saay Abdou li may jàngoonteel man ak Yàlla ñoo ko xam. Man sama doom
Mos na laa dal yaag sa doom. Ngeen jékki-jékki tëdd nelaw ngeen sant que ni mystiquement dañ leen.
Abdou Khoudia, liñ may daj maag sama doom sax duma ko mën a wax. Barke Seydina Mouhamed.
Daa ilaha.
Abdou Khoudia, mbir soo bis bii waxul dëgg.
Déedéet.
Te xoolal.
Wallaahi.
Man boo moytuwul xanaa sama doom dugaloon defal naa ko single. Te single bi ma ci doon bi ma ko defal nii. Dama ci doon testé nit ñi.
Xool ba xam.
Xool ba xam fan la doomu aadama yi toll ci sama xale ak sama ak ci man mi yaayam. Mais am na ñoo xamante ne ku ci nekk. Am naa fu ma la téyee ci poñ.
Waaw.
Xam naa ne yow boo soyoon tey damay dee bëggoo sama mbégte.
Mooy ñuy salu rek.
Moo tax Abdou Salu Viviane Yàlla na gudd fan.
Lu mu wax?
Viviane waaye salu di.
Waaw.
Viviane li ne salu si soxor da koy rey.
Waaw.
Mais salu si Abdou Khoudia. Iñaan dina ko rey. Ndax Abdou Khoudia, sama tut tànk bii.
Maa bi.
Lii ñu doon def nii maa ngi ci nuyuwaale bu baax àndaw sama góor sama xarit. Ah, Isidio Bakar Seck maa ngi koy nuyuwaale bu baax Bakar ak kaaw doomam. Ñoo jàppale sama doom ba sama doom génne single boobu ma war koo clip. Mais tey xoolal, su ma nekkul jàmbaar dëgg du ma clip son bi. Su ma nekkee ragal dëgg du ma clip son bi. Ndax ñi wane ne carrément lii neexu leen. Ak a bari te pourtant Abi Pouy mu ndaw sama caat mi. Am na xale yi ko gën a tuuti nekk ci internet bi.
Waaw.
Te nag macha Allah li mu wax ci temps la ko teg ak ci heure. Ma ci doon natt nit ñi.
Ak respect. Ak respect aussi.
Ak respect ak ambiance.
Waaw.
Ma ci natt sénégalais yi di xool.
Macha Allah.
Ñii bëgg nañu.
Buñ fi nekkee ba léegi musul wax loo xamante ni dañ koy xeebee, waaw.
Déedéet. Man sax maay wax deli mu ne ma yaay du nii.
Dëgg la.
Waaye man dama cee natt sénégalais yi, waaye maa ngi ci nuyu waale baax Kumba Las yow. Kooku du salu Abdou Khoudia. Parce que tey jii saa yoo xëyee rek nattal sa bopp ci sénégalais yi di xool ba xam ni yéene na la jàmm am déet. Ami ko la jee lim ne. Nit ñi dañoo yor seeni lobby di yàq di yor seeni lumière. Dëgg la. Sagam sama doom ju ndaw ba dama koy dund sax nii.
Def la daal.
Barke Cheikhul Khadim ab.
Kon li gars yi di wax Ami Collé naan daa am ay rab wala lii moo tax yow li nga dund la ba koy expliquer.
Li may dund la ba la ko expliquer Abdou Khoudia, fan yëpp dama la namm gisuma la. Man waxtaan bu doy sëkk yow laa ko mën a waxtaaneel.
Wallaay.
Dëgg neexut.
Wallaahi.
Barke Cheikhul Khadim, Ami Collé li muy wax. Man dama koy dund.
Ndeysaan.
Sama doom tamit di ko dund. Ci sëngalam si kese amagul clip amagul dara dan doon fo rek. Déggoo ma de. Pour nga gis nit ku la woo téléphone sax dina la après ne la li nice la problème lay doon. Encouragé la problème lay doon. Te dañ doon xool dañ doon testé nii rek di xool. Te nag du ma ragal.
Waaw.
Gaynde laa.
Gaynde nga.
Gaynde laa te gaynde laay mës a doon.
Wallaay dëgg la.
Du ma ragal, damay jàpp sama doom gunge ko. En tout cas du ma dem di ñaan kenn, lépp lu may defal sama doom sama alal lay doon.
Dëgg la.
Parce que tamit nit ku dem dañu laa jàppale. Mais dangay demal sa bopp ba mënatoo nga doog a ànd ak sa ngor. Abdou Khoudia, nit ñi dañuy salu bugguñu ko dem.
Wallaahi.
Nit ñi dañuy salu bugguñu victoire nit. Nit ñi dañuy salu ba doo toog comprendre ne man léegi lii lan la. Xol yi tilim yi xaw tey bu ma toogee ne la sama xol dafa set. Abdou Khoudia, bu la neexee sax nga ne maam Waalo waxoo lu am.
Ndeysaan.
Lu garaaw laa lay wax. Parce que nit ñi dañoo lëndëm.
Ndax lan?
Nit ñi yéenewuñu kenn nekk ci jàmm.
Ak yow Mame Wallo ni nga bëggee nit.
Ak man Abdou Khoudia ni ma baaxee.
Ni ngay jàppalee nit.
Ni may jàppalee nit.
Ni nga baaxee.
Ni may taniree nit. Ni may man damay fonk nit.
Lu xew yaa ngi fa.
Man lu xew.
Mu neex mu naqari.
Mu neex mu naqari. Maa ngi ciy wax lu baax di ci def lu baax.
Wallaahi.
Mais gis nga sama single doom bi dama cee natt ñu bari xam ne bu ñu sañoon man maag sama doom ji sax dañuy dem yomb na xiyaamati ci sensé. Barke Allah ji fàllu. Parce que xale yi gars yi apprécié tuñu léegi.
Déedéet.
Déedéet. Gars yi apprécié tuñu léegi. Dangay def dara di testé. Ñu naan kii da day dóor. Kii de moo kii de kii way na kii, kii de way na kii, koo seqal ak koo defal lu baax di nga ko way. Single Abi Pouye mu ndaw mi ñi koo ci dégg turam rek xamal ne am na fu mu jaar ak man.
Wallaahi.
Kumba Lazio aw ma fayam.
Waaw. Mais fii ku fi way tamit say nit ngay way. Waaw ñi ñëpp.
Jeex na Maam Ndiaye Savon.
Waaw.
Internet boole wuñu.
Déedéet.
Fanta Mbuub internet boole wuñu.
Waaw waaw.
Ndiaye Masiré internet boole wuñu.
Say xarit rek la way.
Samay xarit lanu.
Ngoone jàbba yaay buur.
Angoona jàbba borom Feeling Dakar fii ñuy liggéeyee lañu xamante.
Waaw dëgg la.
Waaye nag bu ma fi siisoon wala mu woon fi benn bët ak ma am fulla.
Waaw xam naa loolu.
Duma ko tudd duma ko taas.
Wallaahi.
Te dinaa am ak moom jàmm. Duma ko way ci sama sëng sama doom bu ne da koy da maanaam sama doom bu ko way. Mais man damay xool li rafet ak ki ma ji taraanga ma def ko.
Nga def ko.
Mais ci loolu rek danga ciy natt sénégalais yi di xool ñii ban côté lañ toll ci man. Ku ci mel ni Adja Lo Seydi laa gisee ku ne xam ne man yàgg naa ak moom.
C'est ça.
Ba may dal kër Adja Lo ba ma mama abi presque ay 5 at lay am. Xanaa kon loolu du tey.
Wallaahi.
Wala ak keneen ak keneen ak keneen noonu ak keneen ku ma mënta lim sa tur.
Ñenn keneen. Waaw.
Tutu asu yaayu Sëriñ Fallu ca foire ba la ma fekk. Foire dabaay baar ba.
Waaw.
Dabaay baar ku nekk gis na dafa am foire daggal xale jigéen ñëpp ñëpp jënd 400 000 fois ci palaas.
Ñëpp jënd 400. Waaw waaw. Ci place waay.
Mu daggal ma gratuitement. Kumba Lazio téye ma ci foire ba téye ma fa. Moo tax Kumba Lazio non dangay dem de Seydi ni non kenn du la téye.
Ndeysaan. Jàmbaar nga.
Ndax jàmbaar nga ci biir jàmbaar yi, gaynde nga ci biir gaynde yi, ndax du salu.
Waaw. Déedéet.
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 Képp koo ci dégg turam rek ci single bi saluwut. Waaye sénégalais yi ak ñi la jege dëgg non pour ñu apprécier problème lay doon.
Mais xam nga ci bu baax a baax.
Tey jii xoolal su ma doon natt su ma doon natt man ñi yéenewul sama doom dem avenir am dem.
Jàng nga ci bu baax a baax. Sénégal avenir am waaw. Waaw.
Kon xanaa kon man dootuma wax ak kenn. Dama cay natt nit ñi rek. Te njaboot amul lu dul doomam.
Wallaahi.
Maam waala it bu yortoon tout tànk sax jénne dara di kaf di ambiance. Gars yi dañoo war a wax lu baax ah. Gars yi dañoo war a woote. Maam waala li nga def nice na.
Déggoo benn retour ci bi loola amee.
Mooy yow ñi lay woote di daan na nice na danga koy wàññi. Xamoo nit ñi dañuy sallu de. Am ko la jël lépp lu mu wax ci yàq nit, lépp lu mu wax ci xabtal nit, lépp lu mu wax ci yàq tàqale nit ak sagoom ak nit ku nekk ci yoon ñu kale ko.
Ndeysaan. Sagoom.
Lu leer la wax, am na fu mu ko teg.
Wallaahi.
Man dama koo dund.
Danga koy confirmer li ami wax.
Abdou Khoudia man jóge naa sama biir néeg man maam Waalo man dañ ma jaxase ba ma jóge sama biir néeg.
Waaw.
Lu garaaw laa lay wax. Fi ma dëkk moo xaw a wéet, kër gi ma dëkk.
Waaw. Waaw.
Abdou Khoudia dem naa ci biir duus bi sangu ji ba dikk. Bi ma sangoo ba ñëw, bi ma sangu ji ci duus ba pare ba war a jël sama sarbet woddu ma ndekete andi ma sarbet. Est-ce que ku xelam nekk foofu dina ko def?
Waaw li ngay wax ni tey na waar de ah bon.
Bàkke Seydina Muhammad ak Yàlla bu ma ñibbi Abdou.
Te Yàlla.
Te Abdou man xaw ma sëriñ, xaw ma dara kurul Yàlla rek laa xam ak yonent bi sama liggéeyu yaay bu leer bee. Imagine ku takk siwam ndox gàddu peñeem ak njàmpeem. Yow xalaatoo ne ba tëj sa buntu nekk, xalaatoo ne yow muur nga sa yaram. Ma sangu ba pare ba war a mën a jénn, ma xool buntu duus bi gisuma lu ma fi indi.
Daa ita.
Mama abi reetaan jàpp na ko, ay jooy jàpp na ko.
C'est
Man damaa dugg ci biir néeg bi di jooy. Mama abi ne ma looy jooyee ci? Man ko mama abi lii est-ce que lii neen la?
naturel na quoi.
Lii nekk lu naturel. Moo tax nañuy xool Yàlla tuuti ci li ñuy def.
Nit ñi dañoo soxor Waalo wallahi yaa fi lañ koy bàyyi waaw.
Soo bis bii nañu xam ne fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi. Te saa yoo xëyee lu bees day am, saa yoo xëyee lu màgget danga ko fàttaliku, mais na nekk lu rafet.
Da koy fàtte waaw.
Mais nañu yëlante jàmm te képp kuy dem ci mara di seetlu na la fa sa bopp rek tax a jóg ak lu rafet, te nga bàyyi doomu jàmbur yi.
Te bàyyi doomu jàmbur.
Te képp ku nekk ci yoon boo ko gisee neexu la nga bàyyi ko te bañ koo yàqal. Ndax man awma lu dul sama tut tànk bu ndaw bi.
C'est ça.
Awma lu dul abi puy mu ndaw mi ak Yàlla. Sama ñaari doomi góor yi laa am, gis ngeen lu ci Yàlla def. Deewuñu waaye fañ nekk maa leen fa mën a fekk, ma leen fekk kenn du leen fa fekk.
Te du la fekk ko dëgg la.
Bàyyi du leen fa fekk, kenn du leen fa fekk. Ku leen fa fekk dangay dem wax ak ñoom loxoy kase. Man danga may liggéey dem di leen jox. Kon gumba ku ko saraxatu dina ko bàyyi yalwaanam. Maa gën a métti ami ko la jee dund. Xëy na nag damaa jënd daxaw di saaga nday rek, waaye maa gën a sonn.
C'est ça. Wallaahi. D'accord. Loolu comme ni ko Waalo waxee, mu nekk loo xamante ni vraiment lu metti la. Moom gaynde la. Yow Waalo, sénégalais yépp ko ci wax danaan gaynde nga. Ba ndiku sax Yàlla na ko suñu borom xaaree àjjana.
Amin.
Fii la toog na Waalo gaynde la. Kon sénégalais yi ñoo mel noonu. Ñii bu ñuy bëgg, ñii dañuy bañ. Ndax ci suñu yonante bi sax amu ko woon. Kon sant Yàlla bu baax a baax la. Te aussi fekk moo waral lii yëpp di xew. Bu ñu defee loolu dañuy génn dem ci ki nga xamante ni moom mooy maman Aïssatou Penda Diop. Naam, procureur bi sàkku woon na ñu tëj ko 6 mois de prison. Mais également bàyyi nañ ko mu ñibbi këram. Ban jàngat nga ci am?
Jàngat bi ma ci am, Abdou, mama Aïssatou Penda maa ngi koy masaw bu baax. Ndax benn fanu prison rek, Abdou, dafa metti. Te mama Aïssatou presque am na fa 15 jours xanaa.
Waaw.
Wax dëgg Yàlla. Prison nag moo gën dee. Jombut kenn. Mais la vaillante la. Nit ku valeur la.
Waaw.
Maa ngi dégg ay nit naan TikTok bi mu nekk amul kalaas ak TikTok ku fa nekk bëgg a ñàkk kalaas yaa fay ñàkk kalaas, mais TikTok kalaas ba bëgg dee la am.
Waaw, ñu fay nekk ba léegi ñu fay nekk.
Ndax ña fa nekk gàdde seen digg te ñoo ngi ko fa.
Wallaahi.
Te ku naan TikTok amul kalaas, yow yaa ngi toog di samp sa live TikTok di la seetaan. Kon TikTok yaa fay def li tax nga am kalaas.
Wallaahi.
TikTok ñàkkul kalaas.
Ak ma laa dégg.
Dégg nga ma?
Waaw, baax.
Dégg dégg daa neex.
Waaw.
Du dëgg. Kon mama Aïssatou yow vaillante nga, nit ku valeur nga. Parce que li ngay def macha allah boo ko mënutoon doo egsi fii nga egsi.
Dëgg la.
Mais juumte da du wees. Maa ngi lay ñaanal Yàlla bum na boo fa demati.
Allahumma amiin.
Maa ngi lay ñaan man tamit. Sa doom laa, sa moroomu yaay la, sa lépp laa. Ku gis sama jëmm ji bu ma nee sama morom yaay nga doo mën a comprendre.
Loolu dëgg la sax.
Mais tey soo gisee sama yaay di nga xam ne man sama morom yaay la.
Tout à fait.
Maa ngi koy ñaanal daal na gàdde xool li muy wax ndax réew mi dafa changé.
Waaw.
Parce que nekk ci dëkk bi nekk kilifa dafa war a am li muy waxee.
Waaw.
Kilifa dafa ay waxam njàngat la war a doon. Tey man mii rek waratumaa juum.
Waaw.
Ndax tey ba ma juumee tey man ba xaw a waxante sama doom ci TikTok bi, nit ñi xamatul ne man maa jur mama abi, mama abi la ñëpp faral.
Ci TikTok bi. Waaw.
Te ñi faral mama abi ñëpp ñoom laa àndal. Moo tax nit di nga ko jur ba noppi nit ñi gën la koo bëgg.
Dëgg la.
Kon maam Aïssatou Penda mi damaa bëgg rek nga xam ne li ngay def dafa ànd ak personnalité, dafa ànd ak fulla, dafa ànd ak fayda.
Penda Diop waaw.
Da bu ci amul fayda parce que macha allah këram la samp, këram gu bees tàq la tabax, mu nekk ci sànceem te eggagut. Aïssatou Penda Diop. Kon juumte du wees, kon ba dafa juum, Yàlla bu la juumte gi dal.
Allahumma amiin.
Ndax am naa yaakaar ne benn guddi bi nga fanaan campement njàngat la ci yow. Mais nag bu la ko kenn xasee te bu la ko kenn xeebee, sa añ moo fa nekkoon te danga koo lekk.
Wallaay gwaar yaa gore.
Barke Yàlla, dëgg la.
Man nag waa jaaxal. Dëgg la.
Parce que nit ñi dañuy gis nit ki dem na kaso rek, kii dafa ñàkk fayda, kii dafa def lii, kii def ñàkk fayda du noonu.
Waaw. Waaw waaw.
Aña la fay yóbbu ak reer ak ndekki.
Dëgg la. Ak reer. Wallaay.
Yàllaa ne woon heure bii tey Abdou Khoudia la ñuy xoolal tey ban heure laa fi ñëw? 4 heures si ngoon.
4 heures waaw, ma ñëw 18 heures laa fi ñëw.
Yan heure la ñu liggéey? Jeex na.
Waaw.
Yàlla moo ne woon tey fii lañ koy defee, duñ suñu plateau duñ dem ci suuf.
Ci suuf dëgg la.
Tey fii la woon, fii la. Moo tax programme Yàlla lu jot yomb.
Lu jot yomb.
Yàlla moo ne woon mama Aïssatou Penda day dem camp pénal. Man mii di wax ak yow di sa mag, ñaanuma ko Yàlla bu fa sama añ nekkee dama koy lekk te mënuma ci dara, mais Yàlla bu mu nekk loo xamante ne ni lu may xeebee la.
Yàlla bu mu am. Waaw. Yàlla bu mu am sax waaye.
Kon maa ngi koy ñaanal Yàlla ko Yàlla raxasaatal lépp ci dërëjee Seydina Muhammad.
Allahumma amin.
Parce que la vaillante la.
Amin.
Kon Ngoné tamit Feeling Dakar, Ngoné ku nekk xam ne ne ci personnalité lay dox, Ngoné ci fayda lay dox, Ngoné ci dignité lay dox.
Waaw. Waaw.
Ndax nag tubaarikaat la, boo ko fekkee këram nga xam ne kii la vaillante pire la.
Surtout si teraanga. Waaw. Waaw.
Kon man damay bëgg man yaa mama Aïssatou fi may dégg gis ngoone ma di fa gis. Lii nag dog-dog la woon, muñal, Yàlla baax na.
Yàlla baax.
Yàlla bum la dalaat ci darajey Sëriñ Bamba. Yàlla boo gisaat tamit sa mbokku jigéen bu mu dal.
Allahumma
Ndax réew mi nag, wax dëgg Yàlla nag, Jomaay da koy raxasaat ba mu set, sunu président.
Kàddu yi rafet na.
Waaw.
Lu ma gën a neex ci yow fan yi, Su ma duggee sa laay, li ngay njëkk a wax, procureur ji seetaan.
Waaw. Procureur ñu seetaan.
Message bu am solo Bu baax.
yaa may seetaan. Laa ilaha illallah. Ku bind ma ne ko mama bul wax, procureur ñu seetaan.
Maa la wax lii.
Siis yaa ngi ñuy seetaan.
Waaw.
Bul wax.
Bul wax.
Ndax ku siis di seetaan, procureur di seetaan.
Yaa ngi sécurité.
Boo ko xasee, kooku yow la.
Waaw. Waaw.
Mais man maam waalo defu la dara, maam waaloy laayef.
Waaw.
Nga ñëw fekk ko fa di ko diffamé.
Waaw.
Na la maam waalo bàyyi procureur rek.
Voilà lii, d'accord. Waalo, man moom damay am mbégte vraiment.
Wallaay.
Wallahi lazim di def ak yow émission, parce que dañuy mën a waxtaane lu bari.
Billaay. Dëgg la, wallaay ndeysaan.
Waaw, di la bàyyi nga tàggoog mbokk internet Feeling Dakar TV.
Billaay, kontaan naa Abdou.
Waaw.
Kontaan naa lool sama rakk ji. Di wax Yàlla na Yàlla sàmm yow tamit.
Allahumma.
Yàlla na Yàlla dëgëral.
Amiin, amiin.
Di gërëm géejawaay gi ma jógee bu baax a baax, di leen sant.
Allahumma.
Di nuyu bu baax Kumba Las yoo sama xarit bu baax boobu tubaari kat la. Nee naa kooku mooy jigéenu Cheikh Omar, macha Allah. Séeri Nino baax gën riis bëri valeur lool nag. Waaye nag aka xam li muy jaay. Kumba Las yoo ca ngurbaan ya.
Ñu koy
Kumba Las yoo ca misiw ya. Kumba Las yoo ca firir ya.
Te nga ma faa yóbbu.
Waaye Kumba Las yoo dama la fa yóbbu.
Yóbbu ma ci Waaw.
Abdou, yow doo salu. Abdou fat fos ma yóbbu la ci Kumba Las yoo.
Yóbbu ma ci Kumba Las yoo.
Di nuyu waale bu baax Aline Badara borom jaasi ji.
Waay, waay,
Moom tamit góoru Kumba Las yoo la, macha Allah. Abdou, dama la yóbbu Las yoo.
Waaw, dañ fa dem.
Ndax Las yoo ñàkk faa dem mbooru, ndax yóbbu naa fa daaw dawaale mi.
Ah.
Baax ca Alaaji Fall. Di wax Yàlla na jàmm njëkk, Yàlla na jàmm mujj.
Dañ fa dem. Allahumma amiin.
Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Jërë ngeen jëf suñu mbokk internet Feeling Dakar TV. Mbégte la woon. Donc ñu toog ak Waalo waxtaan ak moom ci waxtaan ci actualité. Comme suñu waxtaan ni mu demee, dañuy kaf fooree. Donc nekk comme nekk ci salon di waxtaan.
Billaay.
Kon je pense que ni dañuy ñaan rek suñu borom musal ñu ci cat, musal ñu aussi ci seytaane.
Amin, amin waay. Amin waay.
Ah, di jaajëfal Awa moo nekkoon ci cadrage bi.
Awa.
Abdou moo nekkoon ci présentation bi. Di leen jox dig daje ba beneen incha Allah, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Del déglu, del xool Feeling Dakar, site bi lay jox information yu leer. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar, di nga am info yu leer ci people et sport, politique. Feeling Dakar, yaa ngi Feeling Dakar. Feeling Dakar, notre plateforme d'information.